Xamante ni ba tey ñu ngi koy ñaanal ba am kenn koo xam ne dafa defoon intervention yàggul dara, muy ki nga xamante ni moom mooy Ami Collé Dieng. Yaakaar naa bi ñu fiy mujj ñu ngi doon wax ci appel bi nga xam ne Youssou Ndour woo na ko ak Coumba Gawlo, ba moom Ami Collé mu génn wax ni actuellement bàyyi na lépp li nga xamante ni moom mooy di tontonteeg yu ni mel. À notre grande surprise, ñu gis ko ba tey mu ngi wéy di amal lu ni mel. Jimbori, keroog nga waxoon ni nekkul dañ ko waroon tere tontu yi, mais dañu ko waroon tere li nga xamante ni peut-être moom mooy vidéo yeeg yu ni mel. Jàpp nga ni la ñee waroon taxawee dëgg-dëgg taxawuñ ko. Est-ce que nekkul le temps de t'a donné raison? Est-ce que nekkul da ngaa mujjee am dëgg ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo conseillé woon Ami Collé?
Ami Collé, ma wax la benn affaire. Bu dul woon, am na ci ñoo xam ne bu dul woon vidéo yi duñ ko woo téléphone. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw.
Ma ni am na ci ñoo xam ne bu dul woon vidéo yi mu doon def ak ni muy def nii di dof doflu, du leen dégg. Léegi nag li tax mu dégg ñu mu warta dégg, est-ce que dina ko bàyyi?
Déedéet.
Du ko bàyyi de. Lu leer laa lay wax. Comme amatul ay way, ay vidéo la dese. Du léegi Ami Collé mi ni mu demee ba ay wayam jeex, il faut ngeen muñal ko ba ay vidéo am jeex.
Ay vidéo am jeex ngir mu mën a delluwaat ci way yi.
Billaay, feeg vidéo am jeexul du bàyyi. Gis nga Nabou Dash ba mu fi nekkee lëj la, dafa dem ba ay vidéo am jeex.
Mu toog.
Nabou Dash ay vidéo moo jeex, gisoo léegi mi ngi génn sax te waxu leen ci. Mais Ami Collé, dama bëggoon boo ko jegee wala nga am ku ko jege, nga ne ko vidéo day jeex. Mu moytu ay vidéo am jeex. Parce que bu sénégalais yi si kanam tuuti dina dem ba bu defee dara sax duñ ko seetaan.
Duñ ko faale.
Waaw. Ñoom saa boo leen indilee lu bees ci yow, ñoom ñëpp a lay seetaanandoo. Mais bu yàggee tuuti dañuy dem toogi, dootuñu la faale.
Da nga leen di sàppi.
Même nga def vidéo.
Da nga leen di sàppi.
Boo weddee laajal Nabou Dash, mi ngi def vidéo di def na mu daan def, kenn faaleetu ko, ma ngay saaga sax kenn faaleetu ko. Te am na temps guddi bëccëg suba ak ngoon nit ñi ci moom lañ doon wax. Damay bañ nag Ami Collé ay vidéo am jeex. Mais dama ne ñi ne ko bàyyil tontu bi.
Bàyyil tontu bi.
Te néewuñu ko bàyyil vidéo yi. Léegi ndax munuñu ko munu tey liñ ko bàyyiloo am na lu gën a gaaw lool.
La moo gën a gaaw?
Woo ko dëkk ak moom, lu tax munuñu ko ci?
Ma nga Espagne de, Ami Collé.
Dégguloo ma, kilifa téléphone la am, mais amul kilifa gu bëgg a dëkk ak moom. Kilifay téléphone la yor laa wax.
Mais ah ku
Da nga xam nga ñu am ñu bëri na bëri na ci réew mi ñu am ñu xam ne kilifay téléphone lañ yor.
Kilifay téléphone la.
Mooy mën nga nekk à distance ñu lay conseiller, mais nangu ñoo dëkk ak yow.
Ami Collé kat boo dëkkee ak moom bu xëyee tam la.
Waaw, mais dama ne.
Boole la ci lobby bi.
Waaw, dama ne ma wax la benn affaire. Ni koy woo nii moo tax ma ne la kilifay téléphone la yor.
Duñu ay kilifa yu ko yu bëgg a dëkk ak moom.
Xaw ma de, kilifay téléphone daal la yor. Parce que ñu koy woo ñëpp, kenn ku si nekk am nay moyen na ko paasal ñëw. Ma produire la, ma jàppale la nga génne cassette.
Mais Ami Collé Ami Jimbori, Ami Collé mi mbaa gëm nga ni mënati naa bind bay way
Mënuñu ko. Ba léegi dese nay way.
Ah, ay wayam jeexul.
Ay wayam jeexul, ni muy defaree way yi la amul.
Nu mu koy harmoniser.
Moyen boo ko tegalee mu way.
Moom Ami Collé.
Maanaam loo waykat dëgg su fekkante ni dafa dem ba bëgg a way munta way. Mun na koo dofloo.
Ah.
Xoola, am na suñ benn paa màggatum théâtre kat la woon, dafa feebar ba du léeg-léeg du mën a jóg, lu muy def dañ ko koy defloo. Mais bu ma daan defar film dama koy jël si, su ma ko jël see danaan cocc jouer normal.
Boo ko jëlsee.
Day jouer normal.
Te buñ delloo.
Day feebar.
Day feebar.
Waaw, c'est-à-dire que dafa am lu nit di tàmm lu xam Ci deretam lay daw.
Passion bi.
Gis nga Ami Collé yor na wax yu bari yu mu war a wax, feek woowu leen ku ko produire ngeen jël maison label xaw ma mu dem nekk fa.
Waaw, dem way.
Li muy teppeeku nii mu dem di ko fa wax. Wóor na Rasul laay vidéo yi du arrêté.
Vidéo yi du jeex.
Du mas a jeex, vidéo yi du jeex de, lu leer laa la wax.
Doona waar de. Jimbori.
Ba pare xam nga man dama jaaxle ci moom. Vraiment.
La moo la jaaxal ci moom?
Kilifay téléphone la yor.
Loolu laay wañ a dégg, kilifay téléphone.
Na ko ci nit dem jëli.
Mais ah yow koo xam ne kat Jimbori mooy li ma wax léegi, boo dëkkee ak moom boo xëyee suba mu tam la boole la ci lobby bi, est-ce que kooku tamit neex naa dëkkal?
Waa dama ne léegi nag yow mi ne yaay yow mi jël sa Say responsabilité ne yaay kilifaam di xuurali baat.
Sa responsabilité.
Lu tax mënoo dëkk ak moom? Lu tax mënoo dëkk ak moom?
Doy na waar.
Gis nga bu dee nit ki yow, gis nga nit, est-ce que xam nga pour nga doon kilifaam wala pour nga doon sangam? Est-ce que xam nga ban taxawaay ngay taxaw?
Ban taxawaay nga war a am, Jimbori?
Da ngay mën a muñ ay ayibam.
Ay ayibam surtout.
Te gis naa ni ñi mu nekkal mënuñoo muñ ay ayibam.
Moo tax dina buñ moytuwul dana yàgg ci ayib.
Moom Ami Collé.
Munuñoo muñ ayibam. Ku si nekk nettali na la ne la ba ma fa demee lii la ma dem. Waxal. Mais moom waxul lim leen di def.
Waxul lim leen def exactement.
Dafa am jikko yoo xam ne neexut a dëkkal, am jikko bu neex a dëkkal. Du dëgg? Yow nag boo nit ki boo jëlee sa responsabilité ne yaay kilifaam, bépp jikko bu mu mën a am war ngaa mën a dëkk ak loolu.
Parce que dégg naa benn mag bu baax muy wax ni la naqari ci nit ba nga génnee ko sa kër wala ba nga bëggoo dëkk ak moom, looloo neex Yàlla ci nit kooku noonu ba mu bàyyi ko ci àdduna muy dund.
Waa ba mu bàyyi ko muy dund. Mais xam nga tey loolu, kilifa googu bi mu waxee loolu ci mbañeel la ko wax, ci mbañeel.
Ak yenn jikko yu yor mën ngaa am doom muy mànde wala muy def naka su dul noonu wala yeneen ak yeneen.
Déedéet, xam nga tey nit moom, nit boo ko bañee lañ lay wax, li nga ko xoolee ba bañ ko moo neex Yàlla mu bàyyi ko muy dund. Mais jikko ju xam ni day déranger, kooku Yàlla bindaalewu ko kenn.
Mais looloo neex Yàlla tamit Jimbori.
Yaa ko am Déedéet. Xaar ma wax la, Yàlla lu rafet la bind. Lu ñaaw yow yaay dox ba dajeeg moom. Gisuloo ko bi mu ñëwee dafa wut ñaari yoon. Ne la yoon bu baax maa ngi nii. Boo doxee ba daje, boo doxee ci yoon wii di nga dajeeg lii. Yoon bu bon baa ngi nii, boo doxee ci yoon bii tamit di nga dajeeg lii.
Nattu fan lay féete kon ci jaam bi? Nattu fan lay féete ci jaam bi?
Ba nattu fan lay féete ci jaam bi?
Waaw, fan la nattu di intervenir ci dundu doomu aadama bi?
Non, xam nga nattu ak jikko du benn. Boo yaa ngi jaawale de.
Waaw, moom laa lay wax.
Waa dama ni sa jikko boo xam ni yaa xool say moroom, am ay nawle, nawloo woo leen, nga dem jël beneen jikko. Exemple, waxuma pour kenn la nag. Dàqa tux ñëpp, dàqa naan ñëpp, dàqa tëddee ñëpp. Mën ngaa mën ci góor ñi, mën ci jigéen ñi? Laaj ko mbër yi, waxal.
Loolu mënul ne.
Mën ngaa mën ci naan gi, mën ci soxla yi?
Déedéet.
Booy xa mën ci Muq mi, mën ci soxla yi, mën naa nekk.
Mën si muq mi, mën ci soxla yi.
Mën ci muq mi, mën ci naan mi, mën ci soxlay nit ñi, mën na nekk. Mën ngaa mën ci naan mi, mën ngaa mën ci jigéen ñi, mën ci góor ñi?
Doy na waar.
Laaj ko mbër yi. Waxal. Fu jigéen nekk nga simmi, ñëw fu góor nekk nga dóor ko mu daanu, dafa mën a nekk.
Mënul ne.
Xoola àddina ma wax la benn affaire. Loo bëgg am na, xoola, loo bëgg am na loo koy jënde.
Loo bëgg.
Am na loo koy jënde.
Waaw, lépp am na prix.
Garab sax boo koy dagg da nga koy jënd. Am na garab yoo xam ne da ngay ñëw ne leen naam lay doog a dagg. Am na garab yoo xam ne faatiye ngay tari doog a dagg. Mais léegi ak teraanga yi nekk ci àddina, yow bëgg nga cee jël, mais nangu woo koo jënd.
Doy na waar.
Booy.
Mais nag parfois nit.
Booy.
Nit Yàlla dina natu doomu aadama.
Booy, da ngay xaar.
Ci anam boo xam ne
Xam nga man yenn juumte yi nit naan day juum. Benn juumte rek laa gëm, te bu ma la ko waxee fii rafetul, damay jàngale nag. Dugg ci duus doon saw far day. Comprend ngi li ma la wax? Am na yu bëri nit ki moo ko tay.
Tayeefu bakkanam la.
Xoola, ma wax la dara. Ami Collé mooy mu am, yow amoo ko. Am na wala amut?
Si.
Tey appartement ay moroomam ñoo ko fiy jël di ko fay. Am na wala amut?
Si.
Ay moroomam ñooy dem ci label yi di way. Bu mënatul a dem ci label yi, ay moroomam ñooy dem ci géew yi di way. Kii nu mu tudd, naka la tudd, ku mën a way ki?
Kan?
Naka keneen ki?
Bëri nañ de.
Waaye te mu Daba Sëy.
Daba Sey.
Day génne kaset, day dem ci làng yi.
Mën a way trop.
Mën a way trop moom Daba. Daba mën na way, Ami Collé mën na way.
Ami Collé mën a way.
Léegi ma wax la dara, lu ko tee dem ci làng yi. Tey làng gu am mu làng fa ba ngoon, dina fa jëlee lu xam ne dina ci jox njabootam.
Mën ci suturlu.
Jox ci boppam, solu ba jekk, génn mel ni ay moroomam. Mais bu ñëwee mel ni madame bu dof, comprendre ngi li ma la wax, nekk ci nit ñi di lëyi lëyi. Dama ne xoolal yooyu bu ma ko wax de.
Kon du nattu loolu.
Comprendre Non, am na loo xam ne du nattu.
choix la.
Feebar. Yàlla moo koy teg jaam.
Waaw.
Du dëgg? Mun naa gëm loolu, mais doo yor sa defekaan ñu bëgg naan nattu la.
Ak dañ maa liggéey.
Déedéet, def def dañ laa liggéey, man d'accord naa ko. Booy, dañ maa liggéey may tux, am na.
Am na ñu koy wax de. Dañ maa yàq.
Waa, dinaa ci ñëw. Dañ maa liggéey may naan, am na.
Waaw, am na ñu koy wax de.
Dañ maa liggéey may njaaloo, am na.
Am na ñu koy wax de. Nan dama am ay rab.
Xoola, xoola, ma wax la dara. Biñ lay liggéey dañ la caa fekk moo tax.
Dañ la cee.
Dañ la caa fekk. Yaa ngi dégg wala déggoo ma?
D'accord.
Xoola, même Yàlla bu lay def nga dof, est-ce que xam nga Yàlla du tooñ nit? Bu la fekkoon nga bari wax, wax ji rek lay yokk.
Am na sam benn doom bàjjan, Asu Baro la tudd. Bi muy dof, Yàlla xam na nan la ko def. Dafa ñëw rek yokk wax ju bari ji, daa bari wax.
Te daa bëri wax àllum Jimboori.
Dafa bari wax. Voilà.
Noo leen dëggee woon ak Asu Baro?
Yàlla bu lay def nga noppi. Boo noppee, bu la Yàlla di def nga dof. Noppi gi lay yokk rek nga noppi.
D'accord.
Nit ku nekk boo bëggee xam ni mu mel, xoola ni mu dofe. Koo dégg muy saagay ndey dof nekk ci mbedd mi. Ba mu dofagul ku réew la woon. Koo dégg mu nekk ci mbedd mi nekk dof noppi. Di kuul ba mu dofagul ku yaru la woon. Booy. Bu la nit di liggéey, yaa ngi dégg. Ci naan day fekk naan di sa bëgg-bëgg.
Di sa bëgg-bëgg.
Mën ngaa liggéey nit lu dul bëgg-bëggam.
Mais mënu la, est-ce que mënu la tàqaleeg sa sago ba lépp loo gis luy mbon mbon rek nga dugg ci?
Yow doo ma déglu. Xam nga tey, man xam nga lan laa gëm. Bi nga dofagul. Bi nga dofagul dara jotu la. Ngay nekk muqi mi. Bi nga dofagul dara jotu la. Doo muqi, doo taxawaalu, doo naan, doo def dara. Nga dof di ko def, d'accord naa.
Waaw, boobu laay wax.
Mais yow ni nga meloon bi nga nitee, bi nga dofee noonu nga mel, nga ne ma lan?
Foofu tayef moo fay dugg kon.
Non, non, fii dañuy dem, xam nga Yàlla sax fii dañ ko fiy jël jëw di ko fi tuumaal.
Waaw.
Di tuumaal Yàlla. Xoola, man daal lépp luy ñëw bu la fekkee ci yiw da ngay yiw, mais bu la fekkee ci yiwa di nag da ngay yiwa di nag.
Da ngay yiwa di.
Man de nag dama lay wax benn affaire, nit koo gis mu judd ci àddina, sa waajur fexe na ba paas la bal bu baax.
Waaw.
Fexeel nga paas sa doom bal bu baax. Mais ñu paas la bal bu baax, nga jël bal bu bon di ko paas say doom.
Loolu solo.
Ba pare daal ne dañ maa liggéey. Loolu nanguwuma ko.
Am na ci yoo xam ne sax fuite de responsabilité la ah.
Ah.
Am ma ne am na ci yoo xam ne fuite de responsabilité, am na ñoo xam ne dañuy daw seen ay responsabilité.
Am na ñoo xam ne seen yaram neexul. Te ba léegi ñu ngi liggéey yor seeni doom. Xam nga loolu est-ce que?
Exactement.
Am na ñoo xam ni malade mentaux lañ, ñu ngi ci dëkk bi. Te liñ daan def ci liggéey indi xaalis ba tey ñu ngi koy def. Bul jaawale reewande ak dof quoi. Ak Nattu.
Bokkul. Bokkul.
Bokkul.
Kon li daloon Ngaaka Blindé kon moo dal ñenn ñi.
Fii daal dañuy wax ay nattu, nattu, nattu xajul ci nit. Nattu Yàlla yonent yi la ko daan teg.
Kon ñun nii lan moo ñuy dal?
Kan lii ay tolof tolof la.
Ay tolof tolof la.
Yoo xam ni boo loo muñ mu jeex, loo xeex mu dañ.
Kon mooy li tubaab bi naan difficulté la ak problème, ñoom ñaar bokkul, am na ñu koy jaawale.
Bokkul de, bokkul de. Mais nattu ku ko fi Yàlla teg nga xam. Comme nattu yi ñu daan teg ñoom yonent Yàlla Muusa. Ñoom yonent Yàlla Nooyin, ñoom yonent Yàlla Ayoba, nattu yooyu nga xam ni dafa dem feebar ba sax yi di lekk yaram bi ba amatuñ lu ñu lekk. Loolu ñoo ñii dañoo xam nattu, ñii nekk ci tolof tolof nga naan lan.
Tolof tolof la.
Tolof tolof yi ñoo ko yóbbee seen bopp.
Loo muñ mu jeex.
Waaw, yow moo yéen. Loo xeex mu dañ.
Loo xeex mu dañ.
Waaw.
En tout cas la ci net bi peut-être dañ ci amul li nga xamante ne moom mooy clarté, moo tax mënuñ ci àddu ñuy wax ni mi ngi dellu ci Sénégal, mais bu dee loolu am na tamit, je pense que nouvelle bu neex la.
Non, moom bu dellusee boppam, bu fa toogee boppam. Wax dëgg Yàlla, ñun ñii dañ koy wax nii rek. Dara du tëyal du may lu borom di. Ñun ñi ngi baax de, baaxoo.
Si.
Waaw, moom du lu
Mais Ami Collé nag daan nañu bégal nag Jimbori.
Non, bu bañuma loolu, wax naa la ko mille fois. Mais nit nag soo nekkee foo xam ni nekkoo ci ay conditions yu baax. Dama ni dañ ni booy dem te xamoo fi nga jëm.
Mooy dellu fu nga jóge.
Dellul fa nga jóge. Du dëgg. Wala du noonu.
Loolu lañ wax ne te boo wàccee sa ànd, ànd boo dem da nga fay fekk borom. Ma ne te boo wàccee sa ànd, ànd boo dem da nga fay fekk borom mu ni faax toog.
Jeex na. Fii bu fi dellusee, yërmande dina fi am, jàppale dina fi am. Ñi ko war a fajit defe naa ni fii lañ nekk, bu dee dafa yori rab ak yooyu. Mais moom li mu la wax daa leer, nee na doful.
Nee na doful.
Waxul waxi dofit.
Yow gëm nga ni doful?
Kan?
Yow.
Moom.
Waaw.
Doful de, lim daan def la bàyyi di def lu mu daawul Loolu la rek.
Lu mu daawul def. Daa wàcc.
Ay way la Cheikh ak ñun bàyyi way yi duñ saaga ndey.
Duñu saaga.
Loolu la rek, waaw.
De en tout cas doy na waar, donc muy Ami Collé Dieng, waaw.
Waaw, bu Bu fekkee Ami Collé dof la. Ci saaga ndey. Ay Adama, ay Soko no Seref, ay ñoom Kalifon yëpp ni Ami Collé di.